Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun amaami kun xalfi kun wasati fi yamini simali yaa rajaay ku ñu mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen jox wàccuwaay bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm bu ànd ak sutura ak xéewal bu baax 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 baax, macha Allah. Waa kay, kànnaar yi ma doon wax, benn bi rek laa génne nii, waaye mi ngi nii. Ñi nga xam ne dañoo Yàlla daa dogal ñu yittewoo ko rek, incha Allah, boo leen contacter ci numéro yi rek, incha Allah dinañ la ko defaral, incha Allah. Kànnaar yi nag dafa am ñetti façon yu bokkul. Bii moom dafay dox ci nit koo xam ne dafa nekk Europe, bëgg dara mu jafe ko, bëgg këyit mu jafe ko, wala bëgg leneen wala bëgg leneen mu jafe ko. Bu jëlee kànnaar gi, incha Allah, bu dugal ci turu kooku noonu, incha Allahu rabbi, moom loolu mu bëgg, incha Allah suñu borom dana ko ci defal tawfeex bu baax a baax. Am na ci beneen ñetti façon la nag, ñetti façon, waaye benn bu ne bokkul ak prix morom. Waaw, incha Allah. Waaw, am na yu ñuy defaree 100 000, am na ñuy defaree 150 000, am na bu ñuy defaree 200 000. Bii moom 200 000 la, ndax bii ay bagaasam daa doy waar. Boo ko gisee ni mu mel nii rek, nga xam ni yii du caaxaan moom. Koo ko ci soxla rek, incha Allah, boo contacté numéro yi, incha Allah, numéro yaa ngi noonu. Boo ko ci contacté rek, incha Allah, bu defee danañ la ci defal tawféex bu baax a baax. Gis nga, mi ngi nii, ba ma ko defaree ba léegi tijjuma ko. Borom moom moo koy tijji, moom rek moo koy tijji. Moom la ñuy wax baat yi nga xam ne moom moo ko war a tijji, mu tijji ko, def ci tur bi. Bu paree mu tëjaat ko, mu dugal ko fenn, denc ko. Fekkee kooku da koo bëgg a tëj à vie, nga xam ne xolam moom rek moo ci nekk, incha Allah, mi ngi nii, ñun ñëpp bàyyi ko xel rek, incha Allah, bu soobee suñu borom. Kànnaar gu am solo la nag, gu yéeme, gu doy war. Ñu bàyyi ko xel, incha Allah, te ngeen yokk abonné yi rek, incha Allah. Naa leen njëriñ li day gën di ñëw, di gën a yaatu, incha Allah, ci kàttanu suñu borom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.